Bale bi daal ñoo ngi bale suñu quartier, suñu quartier set na wicc. Macha Allah, da ngay toll fële seen fu sori. Ndax bale bi ñuy bale, xale yi di bale dimanche bi, maire yi di bale jeudi bi. KADEF tamit moo tax ba oto mbalit bi du dugg si suñu quartier bi. KADEF moo waral loolu. Set setal xale yi ak maire yi moo waral tamit oto mbalit bi di ñëw di ramasser suñu mbalit yi, amatuñu problème mbalit. Dañ doon bale di am problème pour tuuri mbalit wala di bale di lakk. Loolu lépp KADEF génne na ko ci Saare Moussa fii. Léegi oto bi day dugg ba suñu koñ, kër gu nekk génne sa mbalit, oto bi jël ko tuuri ko. Macha Allah, kontaan nañ ci lool. Te ñu ngi ñaax groupement yi tamit ñu lëkkaloo ak KADEF. Quartier yi nekk ci Kolda yëpp bëgg nañ ñu lëkkaloo ko KADEF, liggéey ak ñoom, te dinañ gis njariñ bi. Te KADEF mu ngi def reboisement, ay don de sang, loolu yëpp KADEF moo ko waral. Te KADEF dafa ñëw pour jàppale population Kolda. Ñëw nañ pour jàppale population Kolda bi, franchement parler, loolu la ñu bëgg. Te bëgg nañ jigéen ñi tamit yokk seen ngëm-ngëm, seen bëgg-bëgg ci KADEF ak seen setin. Kër yi set na, mbedd yi set na, lépp set na, macha Allah. Wax dëgg Yàlla moom kontaan nañ ci ñoom. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, te di invité jigéen ñi Kolda ñëpp nañu génn ñëw wuyu suñu ci suñu 8 mars bi ñuy organiser fii ci Saare Moussa Bantanguel. Invité nañ leen ñoom ñëpp, nañ ñëw teew si ci turu KADEF, nañ ñëw ñoom ñëpp ñu teew. Invité nañ leen ñoom ñëpp, nañ ñëw.
Donc hannde saa'i men woni ɗo, Allah e KDF, min waɗa organisé des set setal e nder quartier Saare Moussa, pour que au moins min laɓɓina quartier amen, min laɓɓina galleeji amen ɗi taw, min laɓɓina dame amen galle ɗe, min naata e nder quartier min laɓɓina. Te activité o vraiment yeehi ha waɗi se massifier dans le Saare Moussa et environ. Rewɓe ɓe piw jooni ɓe njehi ha ɓe mbaɗi men envier heen, ɓe paalaama heen naatude. Et tout ça, c'est grâce à KDF. Donc vraiment minen ñaago kala debbo gonɗo nder Saare Moussa, gonɗo nder commune Kolda no yaltu. Ɓe njalta, ɓe mbaɗa se mobiliser, ɓe mbaawa laɓɓinde galleeji maɓɓe ɗi haa ɓe mbaawa yaltude ga yaasi. Parce que hannde yimɓe ɓe pi ko environnement haali. Environnement laaɓɗo, enen pi enen nganndi waɗa impacté positivement sur la santé des populations. En waawra heɓde cellal ɓanndu ɗo en laaɓaani. Donc ma laɓɓinen ko'e meɗen nde mbaawen heɓde cellal ɓanndu, parce que enen pi enen nganndi la santé elle est primordiale. Donc so ɗon yawri kala, mino waɗa invité toutes les femmes de la commune de Kolda vraiment à venir assister à la fête qui sera organisée ici à Saare Moussa par KDF à travers madame Awa Dieng. Donc minen mbaɗa organisé fête 8 mars ɗo Saare Moussa ɗo, ɗo koñ amen ɗo. Rewɓe Kolda ɓe piiɗi waɗa invité vraiment ngaron, mbaɗon assisté, nanon ko haalte ko ha vraiment o set setal ɗo Kolda pi wawa ɗum waɗde. Donc minen salmina wa KDF, minen salmina madame Awa Dieng, minen haala on, minen dal wa Saare Moussa, environnement men haali dal. Donc vraiment merci beaucoup, minen waɗa on remercier onon pi, on jarama.
Waa KADES nag moo tax ma taxaw fii di wax, ndax dañu ne pour mu jàppale jigéen, jàppale région de Kolda. Ndax jigéen yi nag dafa war a xam ne boo amee ku lay jàppale, yow yaa war a sol sa dàll nga gaawantu si jàppale boobu. Ñun daal vraiment ñu ngi sant waa KADES, di leen gërëm. Maa ngi leen sant bu baax a baax a baax. Ndax maa ngi woote nag jigéen ñi, sama morom jigéen yëpp, amul bii quartier, amul beneen quartier, quartier Kolda yëpp, ci 8 mars bi ñëpp nañu génn. Ñu ngi woote jigéen Kolda yëpp, groupement, borom groupement yëpp, ñoom it nañu génn. Ñu xam ne lii de xewel la. Ñun de gis nañ fii lu baax, moo tax ñu jàpp si groupement KADEF bi, ñu bokk si moom di liggéey ak ñoom. Dañu woote nag jigéen ñi le 8 mars à 15 heures nañ ñëw Saare Moussa, ñoom ñëpp. Bailleur yi nga xamante ne ñooy financé affaire yi dinañu ñëw, jóge fii ba bitim réew, ñoom ñëpp dinañ ñëw, waa Dakar, tout de, dara du manqué. Kon jigéen yi nañu génn le 8 mars, nañ ñëw Saare Moussa, ñun ñu ngi woote de.
Ɓe na koño fita kan, ka seneyandi, kan na kordal seneyandi. Seneya niŋ jata kendeya wo le ka taa ñoŋ na. Saayiŋ mbe Kolda musol bee invité la, fitaroo la, ke la quartier seneyandi, ke la kordal seneyandi pour ka jata kendeya soto. KDF be organisation ke la Saare Moussa le 8 mars, mbe Kolda musol bee invité la. Mbe KDF jayi kaŋ, mba tentu kaŋ. Parce que a lafta moolu niŋ saasaa ka tala ñoŋ na.